Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf oustaz, aywa, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi ma waxee démb, ma wax ni boo amee yére bu bees, ma wax démb ñaan bi nga xamante ni bi moom ngay wax ci yére bi. Balaa nga koy sol, nga jël poos bi, nga am benn pepp xorom, benn pepp xorom, lu mu tuuti tuuti baax na. Haj Babacar, nga wax ci lii: yaa Allahu ñetti yoon, yaa Rahmaanu ñetti yoon, yaa Rahiimu ñetti yoon, yaa zal jalaali wal ikraami ñetti yoon. Daldi tari inna anzalnaahu fi laytil qadri ba saar bi jeex benn yoon. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël fépp xorom boobu nga yoroon, def ci benn, def ko ci poos bi, ëf loolu nga jàng ci poos bi, bàyyi noonu. Insha Allahu taala, Yàlla bari na sutura. Haj Babacar, nañ ko essayé ci sunu yére yi, ñu xool ba xam, insha Allah.